Sama bëre ak moom day neex.
Day yee lu bari ci yow.
Yee, te man damay yee lu bari ci moom. Loolu mooy dal Eumeu Sène. Gisoo Eumeu Sène buy wax sama combat man ak moom, xolam day sedd. Parce que xam na ni bëri dafay am. Yee, Balla Gaye, man ak moom dañuy dundal bëre. Parce que man dama xam loolu te moom tamit dafa xam loolu.
Dëgg la. Beneen question, bëri nga ak Siteu. Modou Lo sa partenaire la woon ci benn écurie. Ñoom ñaar ñooy daje le 24 novembre, su bu ma juumulee le 24 novembre. Combat boobu lan nga si mën a wax te si?
Ah, xanaa moom di ñaanal Modou Lo ndam quoi.
Ndam.
Di Siteu moom bu daanee Modou Lo moom surprise la.
Ah, Siteu bu daan surprise.
Siteu la, Siteu ak ñi fi daan ñëpp.
Ñëpp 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 ñëpp.
Ay Zarko. Ay Boy Sey.
Papa Sow.
Ah non, Boy Sey ko daan.
Papa Sow, Papa Sow.
Papa Sow.
Non, ay Zarko, Zarko ban? Xanaa Zarko bu mbasis wér na, doo wax lu mun a nekk.
Non, Mathias, Mathias.
Kon yow sa digganteeg Siteu mën na amaat.
Non, ñoom ay xarit lañ.
Bu fekkente ni jël na titre roi des arènes.
Parce que yow, man mosoon naa gis sa benn déclaration nga ne yow Siteu dootoo bëre ak moom. Jàppale na la sa benn combat.
Boobu nekkagul roi des arènes.
Ah, bu nekkee roi.
Bu nekkee roi des arènes da nga koy.
Ah, mais loolu beneen étape la.
Beneen étape la.
Dañuy bëre.
Su boobaa da ngeen business.
Non, duñu business, man noo business si làmb de, dañuy bëre. Man ay duma combine si làmb de.
Bu nekkee roi des arènes nga dem uti ji roi des arènes.
Waaw.
Waaw, bien sûr, bu ma ko wutul lu may def.
Siteu mën na am dara si Modou Lo.
Waaw, bu ko gëmee.
Ah, gëm na ko kay.
Su ko gëmee.
Ah, gëm na ko, moo tax mu dem États-Unis.
Waaw, mais gëm-gëm du ay wax kese nii de. Gëm day ànd ak jëf.
Siteu mi nga gis jàkkaarloog Modou Lo, long ko, large ko.
Waaw.
Tim ko.
Dama la gëm day ànd ak jëf.
Ni ko sarax dong daara wala mu tibb ak doole.
Waaw, mais na gëm loolu.
Gëm noo gëm na ko kay.
Waaw, mais gëm-gëm boo koy dem ba koy wax, da nga koy jëf. Après ñu xam ni kii li mu jëf nii da koo gëm.
Lan moo tax nga ne su daanee Modou Lo day nekk surprise ci yow?
Waaw, parce que yow xam ko kenn du la wax.
Net man kay danañu wax, yow kay yaa ñuy wax.
Zarko, kon Siteu ak.
Roi des arènes ngay waxal de.
Siteu Siteu ak Modou Lo combine la ñu koy wax, yow gëmoo ko.
Non, ñooñu dañoo yab nit ñi.
Waaw, ay saboté kat la.
Ñooñu dañoo ñooñu yàqkat lañu.
Waaw, ay yàqkat la rek.
Siteu jàmbaar la, Modou Lo Baye Fall la, jàmbaar la. Ñooñu duñu combine, xamuñ loolu sax. Combine bokkul seen ay yëf. Ñuy wax noonu ay yàqkat lañu.
Ay yàqkat lañ kay.
Mais ñooñu xal ñooñu waroo leen xool sax di leen laaj genre question yooyu. Si xool Siteu naan ko dinañ na combine wala.
Nan nga gisee état
Siteu fu mu egsi. Ñaxam ak jàmbaaram ak liggéeyam moo ko fa indi.
Dëgg la.
Ba tey muy bëri roi. Loolu man dama ci kontaan. Dama ci fier parce que j'ai vu un jeune qui s'est battu lui seul. Ba egsi fu mu egsi. Kon kooku waroo ko xool sax di ko wax yenn détails yi ñàkk fayda yi.
Nan nga gisee état physique bi Siteu keroog seen face to face moom Modou Lo fële place Souvenir?
Non, forme bu mu yore baax na.
Baax na.
Mais ba tey des na, day gën a liggéey rek. Loolu forme poids boobu mu yore lay jël def ko doole.
Def ko doole.
Yee, Siteu soxlaatul nii nii di dem ay États-Unis wala feneen. Mun na toog fii nii liggéey. Loolu kese la, amul leneen, amul leneen lu ci des. Yeah. Contact surtout lu bëri.
Bëri.
Yeah.
Luy daan Modou Lo selon toi?
Ah, Modou Lo jàmbaar a koy daan de.
Jàmbaar.
Waaw.
Mais Zarko, da nga benn nag da nga fan Modou Lo.
Non, faaw ma ko, c'est quelqu'un koo xamante ne xam nga.
Non, chaque fois booy wax ci moom, tu as du plaisir. Da ngay da ngay wane ne vraiment.
Waaw, mais parce que damay wax Xam nga nit ngay ànd ak moom à bas âge. Depuis bi ngeen di xale. Modou Lo su ma la nee ànd nañ plus de 15 ans di fanaan ci benn néeg, doo ma gëm. Comprendre nga, bokk benn mat la si doo ma gëm, comprendre nga.
15 ans.
Donc kooku noonu ba pare nga koy ñaanal, yow ngeen bokk benn liggéey, nga koy ñaanal naan ko yàlla nga nekk roi des arènes. Parce que xamoon naa ni mën na ko te il a ses qualités. Donc bi mu demee ba doon ko nag, sama fierté la quoi. Donc loolu moo tax su may wax ci moom, day nekk loo xam ne lu naturel lay doon.
Loo xam ne quoi.
Yeah, kooku dëmm la. Yeah. Modou Lo si biir géew du imaam de, ko ñanneejo de. Bu arbitre sifflé la xëy imaam bi nga gis nii saa yi dootoo ko gis de. Kanamu dëmm bi ngay gis de. Modou Lo du nit de, Modou Lo si biir géew bi nii ñàkkul fayda de.
Ah, mais Siteu tamit Siteu du ñeexu ñebe de.
Dama lay wax de. Kii.
Siteu du ñeexu ñebe de.
Ko muy reetaan nii rek, mais si biir géew du reetaan de.
Xoolal Siteu.
Modou Lo dem na ba wax ko, Modou Lo dem na ba wax ko Zarko, wax bi lu muy gën a metti, muy gën a metti Siteu.
lambe de.
Moom kay teel na ko wax, nee na ko wàññil wax bi, demal liggéey. Man nag su ma doon Siteu, bu ma koy conseillé, bu mu sax nekk fii di wax.
Ah, mais bu waxul combat bi du am caf ka de.
Non, na bàyyi ba ay signature am, mais ay def vidéo fii di wax yëpp bu mu si dugg.
Mu si dugg.
Yee, bu mu
Mais bu yàggee, est-ce que du ragal Modou Lo tamit?
Non, du ragal, waaye loo koy wax mun nga bàyyi signature nga wax ko ko.
Dëgg la.
Te du am.
Mais pour daan Modou Lo tamit, est-ce que Siteu warul démystifier Modou Lo?
Non, saay buur boo ko bëggee tegg ci saisam da ngay naxante.
Dëgg.
Buur boo ko bëggee tegg ci saisam, du xam sax ndax yaay ñëw.
Noo gisee fii Modou Lo, taxawaay Modou Lo?
Non, dafa pare fii nii nii nii, buñ soufflé woon rek Modou da koy wàcc.
Siteu bu ko doole.
Non, fii non, wér na.
Siteu bul doole Modou Lo.
Nga ne fii bu ñu tax Siteu am Modou Lo wàcceeku.
Yow gis nga kii di wax yow.
Gis naa ko kay, man damay laaj ndax Siteu ëpp ko doole.
Gis nga ŋaam.
Waaw.
Modou Lo, boo bëggee xam ndax am na doole, da ngay xool ŋaam yi ak doq bi nii nii rek dafa pare. Mais wér na.
Non, man kay damay laaj rek.
Laay lay la la mooy xoolal Modou bi ngay buy reetaan nu ŋaam yi di génnee comme boxeur. Boxeur boobu nekk si Kafa. Ay parle ko Ahmed Almet Kafa.
Waaw. Kafa kaf na ba taal café bi.
Waaw. Teg teg ak maa ko fa kii jëlal lii.
Ah, xoolal Siteu. Siteu ak ëpp de.
Eh yow, ëpp ngay wax, ëpp ak ëpp doole du benn.
Ah, am na ci solo.
Sama père a ngi nii.
Père Gora.
Góor.
Père Gora ndeysaan.
Góor Ndiaye.
Gora jël, gis nga yaram bi, gis nga ko, gis nga ko, gis nga Modou Lo, gis nga nu muy def. Yow da ngaa dof.
Jéem na sax def ay gauche droite. Mais
Non, yow dama ni la. Bokkul, kii c'est un athlète.
Et puis keroog gis naa benn vidéo.
Gis nga bi ñuy gën a nekk booy. Gris Bordeaux boobu mi ngi ci digg ndëndam, daf ñu fekk olympique ñuy entraîné, boobu ñu ngi nekk ay booy, mi ngi ñu fekk ñu ngi arraché 140 kilos. Gris bu muy dugg si net dafa fekk Modou Lo moo ko doon arraché. Boobu tam meeg Modou Lo moo waroon dem yéen ay 12 am quoi, 12 séries. Gris dafa tourné, dafa jàkkaarloog Modou Lo rek tiit.
Tuutiwaay bi ak li mu yëkkati.
Ak tuutiwaay bi ak li mu yëkkati, Gris munu ko.
Déet waay.
Wallahi azim, jamono ji mu lay wax ni boobu Modou eggagul sax ci bëreeg ak ñoom Balla ak yooyu noonu. Boobu foog naa mi ngi ci classe bi foog naa. Ñuy arraché 140 kilos. Gris bu mu dugg see dafa tiit. Boobu la ragal Modou Lo ba ni ñuy bëree. Billaahi wallaahi taalaahi. Yow Modou dafa liggéey de, fi mu egsi nii liggéey moo même Siteu aussi tamit dafa liggéey. Fi mu egsi nii liggéey ak jàmbaar moo ko fi indi.
Liggéey ko fi indi. Dëgg la.
Yee, mu nekk tamit loo xam ne lu sedd sama xol la man. Yee.
Dama laa gis benn vidéo yow ak Modou Lo ak Ada Fass ci terrain Grand bi la, su ma juumu na.
Bi ñuy football, waaw.
Waaw, mu ñëw nga ni ko kii.
Ada Fass, waaw, man dama ko ne man sa baay laa. Kon Modou Lo sa maam la, mais c'est normal. Ah, loo bëgg ma wax leneen?
Nu lan? Non, yow na nga nekk baay.
Ah, man dama papam. Yow wax ji mu fi wax yëpp ma daan ko kay saay papam laa.
Léegi lan moo tax Modou nekk maamam?
Ah, doo xool yow, doomu Modou du maamu Ada Fass.
Dëgg la. Waaye léegi li ma bëggoon xam, Zarko, tey Modou Lo Siteu, arbitre sifflé génn seen diggante, lan moo ko mën a am?
Nga gis lu neex. Nga gis lu neex a neex.
Gis lu neex.
Bëre dina am, bëre dina am xeex. Bu neex sax.
Mu neex.
Mais Siteu moom du ma ko digal mu sax ci xeex bi quoi.
Pourquoi?
Ah, parce que du arrangement am.
Loxo yi neex na de.
Non, mais du arrangement am.
Surtout gauche bi.
Si, non, du arrangement.
Bu gauche bi fonctionné du inquiété Modou Lo nga yaakaar?
Mais Taille bi du déranger Modou Lo.
Siteu taxaw, non, du ko déranger. Taxawaay bi bu moom bu ni muy taxawee, bu xeexee ak Modou, bu ci focaliser bu mu ëpp, Modou da koy dóor mu daanu.
Ya.
Parce que pied bi muy teg dafay neex Modou, daf koy arranger.
Droite.
Kon kaaw mun na fa am.
Bu foqalee ci xeex bi bañ ko teel a jeexal. Yee, bu moytul Modou da koy dóor mu daanu.
Bu ko Siteu andilee rasu bi nag, bëree saako, bëree lang.
Comme lim la indiloon yow.
Non.
Bëree lang.
Modou Non, Modou mu yow, Modou arbitre bi soufflé day naaw sa kaw de, gaynde la moom, du xaw a ngay boo bëree si lang da lay dàq ji.
Parce que Siteu day bëree lang.
Da xanaa gisoo Ama Baldé dafa daw arrière.
Mama daa daw.
Dafa daw arrière. Modou du Zarko de. Modou bu du bëre di yàqamte de. Ay bëre lang yii nii boo koy def du la faale sax, si digg bi lay taxaw xaar. Yow mën nga gis Modou buy bëri ngay dem si lang te du la jàpp.
Yow xaaroon nga Ama Baldé, Modou Lo dàq ko muy daw.
Kan? Non, man yow waaw, yow wér nga yow. Man waxoon man leen Ama Baldé day daw. Ama dafa daw, bu daw loolu Modou da koy dóor bu mu bëgg a dee. Bu ñu gis nga bu ko Yàlla nattoon ba arbitre sifflé waat pour ñu bëre waat noonu, dootu ko defate ba ilaa yow mi diin. Waay la la Modou Lo, mbër yëpp mën nañ ko daan mu des Ama Baldé.
Ah, mënu ko daan. Lu tax mënu ko daan?
Te du ko mus a daan ci àddunaam.
Ndax lan?
Parce que Modou ak Ama du ko daan.
Non, si lan la?
Ci bëre, ci bëre rek, ci bëre, rien du tout. Mais Modou moo dul athlète boo xam ne day nangu Ama di ko daan. Moom mun na accepter ñëpp daan ko mu des Ama.
Loolu
Affaire bi honneur la lay génn.
Comme non, loolu combat honneur la quoi. Seen diggante ñoom ñaar, làmb da leen di boole, mais Ama du ko daan.
Mais ñiy waxaat Modou Lo Balla Gaye, am na ñu koy waxaat.
Non, loolu du succès wu làmb, loolu day fay làmb, loolu nekk bokkul ci luy neexal làmb. Balla Gaye na jël booy jaar yoonam comme ni ñoom Modou Lo def. Jéem a may booy chance. Booy duggaat, booy dugg ci cercle boobu, am lu ñu yóbbu seen kër ñoom it. Moom ñu ngi koy defal raxam, na ko defal rax ay raxu jàmbur. Eumeu Sène bu soxoroon danaan Sa Thiès du ma ko jël parce que sa rax sa mag laa jàpp daan ko ñaari yoon. Kon soxlawu ma la, du man ak yow. Comprendre nga ni ñuy defal, ni ñu mayee raxam chance, moom na xool ñi leen rax jàmbur yi mu may leen chance. Nit da ngay maanaam da ngay wéet gore, wéetal ku gore moo gën yi muy def noonu di xaar ay Modou Lo. Bëri na ñaari yoon ñoom ñaar. Amatul chance. Bu ko Modou Lo daanee, dañ naan xamoon nañ ni dina ko mës a daan. Bu ko Balla daanee, dañ naan xamoon nañ ni Balla ko moom. Loolu du risque. Balla Gaye bu dee bu demee, yow image ñu ne Balla Gaye jël na Zarko tey, loolu mooy combat risque. Wala ñu ne Balla Gaye jël na kii, nu mu tuddati?
Franc.
Franc. Loolu mooy risque. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Balla Gaye Zarko, arbitre bi bu sifflé ak Balla Gaye, ñëpp xam nañ ne mbër bu offensif la, yow tam mbër bu offensif nga. Arbitre bu sifflé, yéen ñaar da ngeen di.
Dañuy daje.
Étincelle.
Dañuy daje, loolu force la.
Tey boobu.
Maanaam foofu xeex bi mooy ëpp wala bëre bi?
Xeex day am, xeex day am, bëre, parce que Balla du sax ci xeex, day am xeex, day am bëre. Ngaa lay Waaye yow ku dul Balla sax, bu ma la sumbaay bu ñu seexee business, bu ma ko nee tegal fii, da koy teg nga nu Balla.
Mais yow mën nga agressé Balla ci xeex?
Balla, c'est le cadet de mes soucis.
Parce que gars yi nee nañ Balla si biir géew day nekk gaynde.
Non, waaye
Li nga wax léegi ci Modou Lo, day nekk gaynde.
Ñoo ko moom, kii la, Simba la si biir géew. Ñun nag ay César lañu. Moom Mickey la. Bokkul sax.
Mais am na ñoo xam ne tey jii nii Balla Gaye ci biir géew bi da leen ni mën nañ kii lépp ci face à face, mais ci biir géew
Non, loolu ñun bokkuñu si loolu, ñeneen ñi la. Bii bu dëgër bi la. Ñun duñu ñooñ, ñun duñu biir boobu du yooyu de. Kii man du ma kii de, du ma bool bool de. Du ma ay mbër séeréer yi.
Te nga duma séeréer rek.
Du ma si du man tukulóor laa, du ma bool bool.
Ka ko Haalpulaar.
Waaw.
Waaw, léegi lu si ne nga ma séeréer.
Bool bool laa tudd.
Ah, loolu sa problème la. Ku nekk ay li nga doon ngay tiitaroo.
Mais du ma séeréer.
Waaw, mi ngi noonu. Mais moo tax ma ne ko man du ma bool bool. Man du ma ay tafaatin yi ñuy jàpp nii di këlëm këlëmee nii si biir stade de. Man ñàkk ma fayda boobu de. Non, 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 jamais.
Yow Balla li mu def Tapha Tine mënu la ko def.
Non, da ko
Kor boobu bu la ko koree nga jël.
Est-ce que di nga taxaw? Balla Gaye bu la doon kor di nga taxaw?
Waaw, mais lan moo tax nga may kor, man may taxaw?
Ngay
Où est mon intelligence?
Waaw.
Hein? Ana li ma jàng?
Kon foofu Tapha Tine dafa waroon génn ci kor bi.
Hein? Li Tapha Tine li mu jàng yow li bi ngay xale ba léegi anamu? Ba ngay Waaye ban jàpp mystique?
Est-ce que jàpp ñu ko mystiquement?
Kii dem yëkkati ay weñ ba yaram bi. Waaye yow, loolu yaramu mbër la. Mbër da ngay athlète, mbër da ngay athlète di mën a génn ci circonstance bu nekk. Yee, xam nga suñu foo bi ñu doon foo mën ak kii nu mu tuddati?
Fils de Balla.
Fils de Balla. Xam nga noonu mu waree ndomb noonu, su ma pareeguloon wala lii mu kon daf may daan bu yàgg ak poids boobu mu yore. Mais lan moo tax ma génn si? Mais athlète ak physique, mais pas ay yow ngadd toll ni mel ni monument te am moomoo sa yaram, ban njëriñ la la amal? Nit boo ngandee kay da ngay moom sa yaram. Mais nga ngand ba pare te moomoo sa yaram, amul la njëriñ.
Dëgg la.
Dañuy waxante dëgg, foofu kor bi ko Balla Gaye kor mënu fa génn, parce que déjà poids bi mu yore du am du mënul def benn rotation. Xoola Balla nu mu mobilé woon. Balla da koy kor, déplacé wu taxaw fële.